Gërëm ñeel na leen yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Liñ doog njott ay weer a ngi nii, ab terroriste nag lañ fi nemmeeku. Ginnaaw nag bu ñuy wax ne li nga xam ne ñoom ñooy waa jihadiste yi, réew mi di Sénégal moom mooy seen cible bi nga xam ne nag moom moo nekk ci seen yoon. Dinañ ko gën a yaatal tamit kaddu yi nga xam ne jot nañ ko yëkkati fële ci grand jury. Kii di Zator Mbaye, ginnaaw nag buñ ko dalalee ci grand jury, moom nag mu ngi ñëwaat ci sortie président Ousmane Sonko ak nervi yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci li nga xam ne nag moom mooy tournée économique njiitu réew mi, wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo loro ci li nga xam ne nag mooy train express régional, ñi nga xam ne dañ leen yëkkati woon booba léegi ñu waroon jox ay ndàmpaay. Wax ci li nga xam ne nag gis nañ ko ci parti bi di Pastef les Patriotes. Ñoom nag ab ñaxtu la ñu génnee ginnaaw nag buñ ko jaaralee ci réseaux sociaux yi, di xam ne nag acharnement bu ñuy def ci seen kaw. Dinañu ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo li nga xam ne nag moom mooy ab teg loxo bu ñu teg loxo fële si ci loon 100 kilogrammes yamba la ñu fekk ci ab transport commun. Internet Feeling Dakar, lii moo gënoon fës si yéenekaay yi. Su leen taaxirloo, ma faram fàcceel leen ko, tëjee ko ak tàggat yaram.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, comme ni ma ko waxee si jëlbeeni xibaar yi, weer yi ñu génnoon ñu njottoon ne ay forces occultes ñoo dugg ci biir réew mi. Booba léegi nag ñu ko góor ruumandaat, ñi nga xam ne nag ñoo yor wàllum sécurité antiterroriste ñoo ngi wax ne li nga xam ne moom mooy état bu jihadiste yi nga xam ne jamono yi Sénégal la ñu teg gët. Ba tax na rek ginnaaw nag bu ñu ko gisee ci Côte d'Ivoire ak Bénin ak yenn pays africain côtiers yi, ñu gis ne boobu ba léegi nag fii ci Mali yëf yi ngi wëy di dem jël li nga xam ne nag mooy beneen ampleur. Ginnaaw nag début atum 2021 bu ñu nemmeekoo ab groupe jihadiste fële ci Kidira. Kidira nag nekk fii ci réew mi, quelques kilomètres ak frontière wu Mali. Booba léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu kaaraange nekk ci li nga xam ne mooy boobule repoussement, di leen di pousse. Ginnaaw noonee nag ñoo ngi njort ne ñi, comme ni ma ko waxee si jëlbeen, ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jihadiste nekk Sénégal la ñu teg gët. Ba tax na rek ñoom ñoo ngi gën a renforcer li nga xam ne mooy suñu sécurité, jëmale ci li nga xam ne nag mooy xeex yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew yi nga xam ne jege na réewum Sénégal. Internet Feeling Dakar, yooyu nag ay kaddu la yi nga xam ne jëlee nañ ko ci ñi nga xam ne nag ñoo yor suñu kaaraange fii ci réew mi. Ba tax rek dañuy desandi rek ci li nga xam ne nemmeeku nañ ko fi ginnaaw tournée économique njiitu réew mi. Gisoon nañu nag ay nervi ginnaaw buñ ko nemmeeku woon ci affrontement yu fi amoon ci weeru mars, février. Boobu léegi nag indiwuñ ci saafara, ñu nemmeeku waat ko fële ci Matam, ay nervi yu ko bunu xatal ñi nga xam ne nag ay militant lañu ak ñi nga xam ne tamit dañ doog yor ay brassard rouge di wane seen nakar ci doxalinu njiitu réew mi. Ba tax na rek kii di Zator Ndour, nekk secrétaire général des jeunes coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ak bu AFP, démb nag fële ci TFM ci émission Grand Jury moom la ñu dalaloon. Ginnaaw nag bu mu ñaawloo kàddu yi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko jot na ko yëkkati ci déclaration bu mu amaloon ajjuma bu ñu génn. Ousmane Sonko, ñuy fàttali rek, ñëwaat na woon ci dàq bu ñu dàq commandant Jean Baptiste Tine, nekkoon fële au commandant ci gendarmerie. Moom tax 3 weer moo ko desaloon pour li nga xam ne moom mooy fonction am jël jeex. Ñu gis nag njiitu réew mi teggi ko foofu ginnaaw nag bu mu fa tegee ki nga xam ne mooy général Moussa Fall. Ba tax na rek président Sonko nag moom dafa ne gis nañ li nga xam ne moom mooy rëkk-rëkk yu ñu nemmeeku ci wàllum gendarmerie. Kii di Zator Mbaye nag ñëw la di ñaawlu li nga xam ne mooy kàddu yooyu kii di président Ousmane Sonko yëkkati, di xam le rek njiitu réew mi moom moo am seng-seng ak dogal di teg ku ko neex, di fal ku ko neex. Ba tax na rek moom tamit nee na gisul comme nit ñi nuñ koy waxee ay nervi ci tournée économique njiitu réew mi, ginnaaw bu mu jàppee ne ñooñu ñuy woowee ay nervi, ñoom nag ay élément police lañu ak ay élément gendarmerie nekkoon ci cortège njiitu réew mi di aar li nga xam ne nag moom mooy cortège boobee. Ba tax na rek Zator Mbaye nag kàddu yooyu la jot a yëkkati. Bokk na ci kàddu yu mu yëkkati tamit yu bëri jëmale ci doxalinu réew mi ak ci li nga xam ne nag moom la ñu dëpptal atum 2022 ji élection gox-goxaat yi. Suñu jógee ci Zator Mbaye rek, dañuy desandi ba tey rek ci coow li nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fii ginnaaw nag ab projet bu rëy bi njiitu réew mi tegoon fii di TER, train express régional. Ñu gisoon nag boobu ba léegi ñi nga xam ne nag ñoo loroo ci boobu le projet, ñu dindi woon seeni kër yi, ñu waroon leen jox ay site de.
Recasement ak ay ndàmpaay yu boole li nga xam ne mooy yooyu les sites de recasement. Boobu léegi nag kenn fulaal leen, kenn faalewu leen. Ñoom nag ñu amoon bëbët def ab marche. Si noonee tax kii di préfet Pikine bi gàntal boobule manifestation. Ñoom nag si ñoom si la ki nga xam ne mooy gouverneur woo leen. Bu ñu génnee ci waxtaan boobee nag, am nañu ab point de presse. Point de presse bi nag, li ci gën a fës bokk na nag lenteur, maanaam yéexaay bu ñu leen def ci seen kër yi ñu leen waroon jox ak ndàmpaay yi nga xam ne moo koy accompagner. Ñoom nag mer nañu ba futu, ba tax na rek nee nañu xeex bi du fi yem tànk njiitu réew bi nag ñëwul wax li nga xam ne nag moom mooy seen mbëbët. Ba tey rek ñu desandi ci li nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci réew mi. Njiitu réew mi boobu ba léegi, ginnaaw bu mu ko defee woon ci Kaffrine ak dëkk yu bëri, Kédougou, ay ba suñu génnoon nag mu ngi woon fële ci Saint-Louis ak Matam. Suñu sukkandikoo ci yéenekaay yi di Les Échos, njiitu réew mi dinañ ko xaarandi le 29 juin fële ci Thiès. Moom nag dina inaugurer li nga xam ne moom mooy ISEP bu Thiès. Dañu koy xaarandi rek, internet yi ñu di leen di toppal boobule tournée économique bu njiitu réew mi. Ñu ñëw ci li nga xam ne tamit nemmeeku nañ ko ba tey ci wàllum politique. Parti bi di Pastef les Patriotes te njiit bi nekk Ousmane Sonko, ñoom nag ab bataaxal la ñu génnee jàllale ko ci réseaux sociaux yi, ginnaaw bu ñu jàppee nag ab acharnement la ñuy def ci seen kaw leader ak seen kaw parti boobee fële ci fi nga xam ne mooy Diamaguène Sicap Mbao. Dañ fi naroon amal ab rassemblement, ab caravane bi nga xam ne kii di seen coordinateur Cheikh Aliou Mbaye moo ko waroon amal, mais dañu gis ne ñii di waa gendarmerie ak waa police ñoo ko gàntal fële ci Linguère. Suñ fa demee, li nga xam ne nag moom mooy seen siège nekk foofu, dañ ko tëj ginnaaw bu ñu joxee ab lay jëmale ci hôtel bi nga xam ne moom moo dend ak boobule siège. Ba tey rek ñuy desandi ci ñoom lu ñu jàpp ne ab acharnement la. Ñu gis nag fële si Thiaroye Azur, waa Pastef waroon taxawal seen cellule, mais dañuy gis nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa gendarmerie moom moo tas bile ndaje. Ba tax na rek Pastef nag ci la jaar génne benn bataaxal, comme ni ma ko waxee ci réseaux sociaux yi, di ñaawlu. Ñoom nag ñoo ngi wax ne li nga xam ne nag moom la ñuy mbëbët boobu ba léegi, kii di njiitu réew mi ak ñi mu àndal du leen tere def li nga xam ne nag war nañ ko def ba jël li nga xam ne mooy réew mi. Ba tey rek ñuy desandi ci li nga xam ne moom mooy wàllum sécurité bi ki nga xam ne mooy commandant Moussa Fall waxe ay ñoñom fële ci légion bu nord, ñu def ab saytu ci feetu Tabaski bi nga xam ne ñu ngi koy jëm. Ba tax na rek ab transport commun la ñu wàccee ab 100 kilogrammes chanvre indien, ñu defoon ko nag ci li nga xam ne moom mooy ay saaku buy. Ba tax na rek ñoom nag ñoo ngi njottu ne boobule kii ñu ngi ko jàppee loxo fële ci, ñoo ngi ko tegee loxo fële si ci loon. Nag la ñu gisee li nga xam ne mooy li ni mel. Ba tax na rek jamono yi ñuy wax ak yéen nag, gendarmerie gën na yaatal li nga xam ne mooy boobule raaf li ñuy def ci li nga xam ne moo dem ci wàllum oto yeeg dem ak dikk bi, pour ñu gën a xool li nga xam ne nag ci lañ koy def. Internet Feeling Dakar, li mu gënoon fës ci actualité, ñu tëjee ko rek ak tàggat yaram, doore ci li nga xam ne moom mooy demum Sergio Ramos bi nga xam ne moo ko tàggatee fële ci Real Madrid, ñu koy xaarandi rek fële ci Paris Saint-Germain. Keneen ku ñuy xaarandi di Mbappé, moom nag jamono yi nekk Paris Saint-Germain, suñu njortu nag dina annoncé li nga xam ne mooy départ am fële ci Real Madrid. Ñu jeexalee rek résultat Euro 2021 yi, France ak réew mi di Hongrie, ñoom nag ab nul la ñu samp, 1-1 la ñu jeexalee. Croatie ak République tchèque, ñoom tamit 1-1 la ñu jeexalee. Internetu Feeling Dakar, lii moo gënoon fës ci actualité. Ñu joxante dig daje ëllëg ak jàmm.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar.